Naa ne kon duñu yegg si ba ay nit di ci faatu.
Oui, waroon nañu bañ a yegg fii nga xam ne foofu lañ toll, parce que bu doon ne effet anticipation am na, parce que am nañu alerté ci diggante bi. Ñu alerté ci diggante bi, wax ne lii bu moytul mën na jur jafe-jafe. Et effectivement jafe-jafe am na, parce que li ñu mujjee def, li kilifa gi def, notamment le préfet de Saraya, askan wi, rawatina jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ca gox ba Xosanto ak la ko wër, ñoom gisuñu seeni bopp ci yëf yi, parce que dañuy considérer ne justement lañ ca amoon akas néew na yëf ya tane woon ci ñoom akas néew, dañ koy mujjee ñàkk, parce que préfet bi dafa rocci yenn mën-mën yi nga xam ne yenn pouvoir wala yenn situation de décision yoo xam ne chef de village foofu amoon nañ ko, mu féetale ko justement ci côté administration. Li ci des nag, ndax waxtaane na ko wala waxtaanewu ko, en tout cas situation wone na ne la mu mujjee def finalement nekkul li gën, parce que bu nekkoon li gën, kon askan wa fa yëf ya nekkoon fa lañ koy bàyyi, te kon situation bi du am. Parce qu'il faut comprendre que dans la zone de Kédougou, muy Saraya ak feneen foo xam ne mel na ni moom, am na ay meññeef yoo xam ne mi ngi ci biir suuf si. Zone boobu ku ko wax, wax oru Sénégal. Zone boobu ku ko wax, wax également le fer ak yeneen meññeef yoo xam ne ma nga fa. Mais askan wa souvent moom la ñuy noter dans les zones minières, askan wa du gis boppam ca la nga xam ne moo nekk ca gox ba, ni ki ay meññeef, ni ki ay ngëneel, ni ki alal boo xam ne ay société étrangère, ay société wala exploitant ñoo koy jël, ñeneen di ko jëriñoo. Ñoom ña dëkk ca gox ba dëkk ci tumuranke, ñoom ña dëkk ci gox ba nekk ci ab ñàkk, seen environnement jëriñoo wuñu, parce que jàng jafe na foofee, faju jafe na foofee, yoon yu baax sax mënuñu ko am ci zone boo xam ne nee nañu oru Sénégal la ca fa la nekk. Ñeneen di ko exploiter di yóbbu, ñoom gisuñu ci seen bopp. Te buñ ca gisoon seen bopp sax, à la limite xëy na day fekk alal ju jaare ca mairie ba, xëy na ñu koy investiraat ci biir askano ba ñëpp mën cee maase. Mais malheureusement situation ngi nii, yoon wi nga xam ne principalement bi ñu bloqué, gis nga image yi sànq, mais loolu nuruwut rek sax tali, nuruwut ak tali. Kon ñoom dañuy dem ba jàpp ne lii dafa doy, dafay war a jóge wala boog suñu situation mën a changer. Te fippu nañu. Fa ñu fippoo nag, fa yëf yi di xeeñ a sagar, mooy bi nga xam ne ONG yi tamit alerté nañu, les ONG de défense des droits de l'homme, notamment le Forum civil, alerté na ne lii nañ ci teel a jóg. Et malheureusement les faits leur donnent raison. Ci mujjantal gi dégg nañu ministre de l'Intérieur ne décision ba nga xam ne préfet ba jëloon na ko ci ab arrêté, moom ci boppam abrogé na ko, maanaam arrêté boobee nekkatul. Donc mënuñ nañu njëkkee foofu. Boo demee ba annuler loo xam ne moom lañ jëloon décision, kilifa jël ko décision, yow ngay kilifaam nga nee na loolu nekk kon amatul, ça veut dire que quelque part population yi am nañu raison. C'est peut-être nag pour calmer la tension. Est-ce que tension bi dina calmer? Moom la ñuy ñaan, parce que ñaanuñu ñeneen bakkan di ci rot, ñaanuñu également ñeneen di ci amee ay gaañu gaañu. Dañuy interpeller waat rek les forces de l'ordre, ñoom également ñu xam nan la ñuy encadrer yenn manifestation yi. C'est vrai que nit ku mer moom mer na, mais ñoom ñi nga xam ne ñoo am maintien de l'ordre, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàng sécurité, rétablissement de l'ordre, ñoom également war nañ ci mën a ànd ak beaucoup plus peut-être de sérénité. Xaw ma nag lan moo xew ba peut-être li am am, xaw ma ko, peut-être que enquête dina ko mën a déterminer, mais très souvent dañuy ñaawlu ni nga xam ne noonu la manifestation yi ñu koy réprimer. Li des nag mooy ndaje nee nañu am nañ am na tey, parce qu'on prévoit que le ministre bi nga xam ne moo yor affaire mine ak géologie dina dem tey ca gox ba, waxtaan ak peut-être kilifa ya nga xam ne ñoo fa ne, waxtaan ak exploitant minière ya nga xam ne ñoo fa ne, waxtaan ak peut-être kilifa ak askan wa nga xam ne ñoo fa ne, rawatina les maires et autres. Mais bu moytuwul également, décision bu fa mën a jël bu calmewul situation bi, bu mu bu bu buñ ci sottiwaat safara. Nañu seet nuñ koy lijjantee ba askan wa ca bopp seen xel mën a dal, ndaw ñi également mën a toog, parce que ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ñoom jàpp nañu ne seen avenir mi ngi seen gox. Seen avenir déjà mi ngi seen gox. Looloo tax mu jaral leen ñu wàcc ci mbedd mi pour réclamer seeni ay droits, revendiquer également seeni ay droits, parce que droits yooyu justement c'est consacré par la constitution bi nga xam ne moom la ñu voté référendum, modifié ko ci référendum en 2016, boo xam ne dafa consacrer maintenant des droits civiques et économiques pour les citoyens yi nga xam ne comme zone bi ñu nekk, nga xam ne meññeef ya nga xam ne ñoo fa ne, ressources naturelles yi, ressources minières yi, population bi da cee am droit, parce que moomeelu askan wi la. Ñoom nañ leen ci jox seen gëdd ba mu mat sëkk. Ñu leen di masawu, di masawu maire bu Xosanto mi nga xam ne également ñàkk na ci nitam, grand frère am, di masawu mboolem ña nga xam ne ñoo nekk ci askan wa, di masawu également les forces de l'ordre, parce que souvent on l'oublie, mais ñoom tamit am na dans le rang ñoo xam ne amee nañ ci ay gaañu gaañu. Li xew nag Kan moo gàddu responsabilité bi? On attend également que enquête mën a déterminer, mën a situer responsabilité bi, kan moo def lan. Bu fekkente ne également jar na sanction, nañu sanctionner pour lii également bañ a amaat feneen.
Ca diwaanu Dakar fii la ñuy dikkaat sa doxantu ba sa marché bu Grand Yoff. En tout cas foofee da jaaykat ya mer ba futu la ñu def. La ko waral moo di ndox mu bon ba nga xam ne moom moo fay bal gàllankoor seen i activité. Ñi ngay joxoñ baaraam waa ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal. Nee nañu dikk daal di fay jëlee ndox moomee ba noppi defaraat réseau ba. Lu ko may ñoom ci boppam juuti dootuñu ko joxeeti. Ñu ànd seen ñenn seen i kàddu wax Tidiane Diallo.
Bi surtout nawet bi bu ñëwee nag la ñuy gën a sonal quoi. Waaw, mais instant yi moom def na fi daanaka 4 jours, 4 jours yoo xam ne chaque jour ndox bi nii lay def, chaque jour ndox bi nii lay def, day ball. Jóge na daanaka Arafat réseau dem ba daanaka 500 mètres quoi.
Mais yàgg na ndox bi avant ñoo wax waxu màggal, man na un mois moo ngi fi, te du ndoxu taw, ndoxu fonce la. Loolu moo ñu si gën a métti nag. Ba pare gisuñu maire, gisuñu délégué bi nga xam ne moo ñu njaboote si marché bi.
Dafa mel ni fii amul maire kenn. Xale góor yëpp daw na léegi, dem na Talba pour jaay. Billaahi, fii dafa am maire, fii amul maire.
Depuis magal ba ñëw ba léegi ñun jaayuñu, dañoo tegal suñu bagage, loo teg mu yàqu.
Woo nañ leen, ñëwuñu. Contacté nañ waa ONAS mais ñëwuñu. Ñaar la ñun côté état bi gis ñu seen dara, côté mairie bi gis ñu seen dara.
Ñu ngi leen di xaar fii ak fan li su dakul juuti moom day dakk ci marché bi incha Allah. Donte rus nañ ñi ñëw di dagg kii, rus nañ leen torop.
Dama wax ma ne suba bu borom dootu ñëw bu kenn fay, man maa wax.
Te damay fay juuti nag, bu ma jaayee dinuy fay juuti, chaque jour ñu ngi fay juuti.
Mu ngoog Simon, parfois dafay flagrant nga gis ko ci marché yi, ndox yi dafa tàggatémbe yàgg fa lool. Ñoom dañuy ñëw jël seen juuti rek dem, mel ni loolu intéressé wu leen.
Oui, parce que ñu ngi ne est-ce que fii sax am na maire? Parce que ñoom commerçant yi dañoo jàpp ne Grand Yoff amul maire, mais Grand Yoff am na maire. Maire bi nag peut-être gisul li wala ay service am gisu ko, mais ndox mi ma mbay man maa ko tegal sama bët. Man gisal naa ko sama bopp parce que jaar naa foofu samedi. Ndox mi boo ko gisee comme rigole, maanaam tuyau ndox rek bu bënn, mi ngi couler comme c'est pas possible. Ma ne waaw, ndox mi xanaa jógewul ci biir marché bi? Effectivement ci biir marché bi la jógee, parce que boo ko tiimee ci mbedd mi rek da ngay seen ndox mi ni muy ñëwee ci suuf di balle également ci regard yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne. Ça veut dire que regard boobu fee dafa fees wala boog bouché na quelque part ba ndox mi mënul dem. Ak nawet bi ndox mi dafay bëri, rigole yu bëri bu ndox mu bouché quelque part dafay awu ci ay regard muy ball nag di sonal askan wi. Xam naa situation boobu la, mais booba nag ñoom nee nañ la ça fait 4 jours, peut-être tey bu ñu xëyee muy cinquième jour, mais xanaa waa mairie bi war nañ ko yëg, waa mairie bi war nañ cee mën a am solution. Bu dul mairie bi sax waa ONAS. Parce que commerçant yi ni nga ko waxee, ñoom ci seen bopp nee nañ ne dañuy fay juuti, mais bu ñu dee fay juuti te béréb ba ñu ne mënuñoo jaay, nan la ñuy fayee juuti? Kon ñoom ñu taxawal seeni liggéey bañ a fay juuti moo leen gënal. Mais bu ñu yeggee ba foofu nag, ça veut dire que dañoo sës. Na waa mairie ba góorgóorlu dem waxtaan ak ñoom, ñu xool ban solution lañ ci mën a def immédiatement, parce que pour man problème bi jafe na jafewul, mais war nañ cee mën a indi saafara. Parce que lu toll ni marché également, nga xam ne lu bëri lu ñuy def suñuy biir, lu ñuy togg ci biir ci ni fa lañ koy jëlee. Donc boo gisee situation yi mel nii, tu te dis que kon ñun lan moo nekk suñuy marché? Te nag actuellement yemul ci marché bi, parce que am na marché yu bëri yoo xam ne dafa buuj, salte gaa nga fa, poto poto baa nga fa, nit ña di fa joggi, jaaykat peut-être ñenn ñi sax xëy na foofu la ñuy teg seen boolu añ, ñenn ñi fa la ñuy ndékkee ci jamono ji. Salte bi peut-être ñoom dañu dem ba miin ko, mais boo fa nekkee gan da nga ciy teg sa bët mu heurté la tout de suite, nga ne mais ñii nan la ñu mën a def ba dëkkee nii? Mais pourtant xanaa peut-être que ñoom dañoo obligé rek, dañoo obligé, parce que boo demul jaayi, boo demul marché, lan ngay yóbbu sa kër? Mais quand même war nañu mën a defar marché yi ba nga xam ne surtout fii Grand Yoff ñu wutal leen ci solution, parce que lii tamit jaaduwul.
Waaw, jaaduwul. Ñu waxtaanee kon syndicat bi ëmb ko ñuy liggéey ci bokki moomeel yi bi la yoon altine ba juma lañu wax na dañuy banque seen i loxo, doon nañu grève ba mu di ay jafe-jafe ci ña nga xam ne ñooy wutu këyit. Boo demee ci mairie yi gaañaa ngay buuxante, ndax nag mairie yi état civil ci boppam liggéeyuñu, ña nga ca grève ba. Looloo sabab ñu doxantu ba si benn mairie rek ànd seex ki nga xam ne moo di Awa Traoré. Fekk nañu fa ñoo xam ne ni daanaka ay jafe-jafe la ñu jànkonteel ngir jot si seen këyit yi nga xam ne yitte woon nañu ko lool tam mu jàmp.
Sakkan lool ca buntu état civil bu hôpital principal ci naaj wu tàng wi, ku nekk ak la la indi ca mairie bu Grand Dakar.
Sama extrait intégral doom depuis 3 semaines maa ngi dem di ñëw.
Faire extrait de naissance pour ay papier. Waaw, ça fait 2 semaines ñu ngi ñëw, ñu ngi fi fekk ñu ngi grève.
Moo ñëw ce matin pour am certificat de mariage parce que bu ñu dañ ko jotoon établir mu am erreur.
Dama ñëw mais vraiment pour ñu apporter les corrections.
Mer lool ci liggéeykatu collectivité territoriale yi, askan wi jàpp ne 120 heures de grève yi dafa ëpp.
Brassard rouge, grève tout en assurant ñu assurer le minimum de service, mais ça c'est inadmissible.
Pénaliser nit ñi bu baax a baax a baax quoi, parce que même bu dee dañuy grève sax, dañu war a xalaat nit ñi, population bi, bon, seen ay papiers ak seen yu ñu war récupérer d'urgence quoi, parce que fi mu nekk nii moom vraiment métti na trop.
C'est pas normal. La grève, elle est encadrée, il faut un service minimum. Waaw, mënoo xëy xëy rek pendant une semaine décréter 120 heures, mooy kenn nekku fi.
Mu doon ab situation bu ñuy nakkarlu lool, askan wi di ñaan nguur gi ngir mu wut ay solution ci bile mouvement de grève.
Grève boobee, waajuru élèves yi, étudiants yi, gannaaw ba ñu tënkoo ci ab kuréel, ñoom ci boppam ñu ngi koy ñaawlu, ndax école ubbi na ba noppi te waajur dañuy soxla seen i bulletin wala extrait de naissance seen i doom ngir mën leen a bind wala binduwaat en tout cas ci l'école bi. Loolee nag moo sabab ñu sàkku ci nguur gi, liggéeykat yi ñu toog waxtaan balaa école di ubbi, yombalal leen mbir yi. Thierno Ndaw moom moo jiite UNAPAS, association des parents d'élèves et étudiants du Sénégal, ay kàddoom.
Grève collectivité territoriale yi dafa métti ci population bi. État civil dañ koo soxla parce que dund ak dee moo ànd. Mais nag jamono jii mu toll nii tembe tembe dañ koo gën a sentir, ndax képp élève boo xamante ni réussir nga entrée en sixième wala réussir nga BFEM, sa xel mooy dajale ay kayit pour dem inscrire. Te inscription bi, kayit yooyu, il faut extrait de naissance bokk ci. Extrait de naissance boo demee ñu ne la gars yi dañ grève. Ensuite ñi nga xamante ni dañuy war a réinscrire, dem passer en classe supérieure, loolu également dafa laaj extrait. Donc loolu dafa métti ci parents d'élèves yi. Jaabante nañ ba sonn sonn ci structure yi. Saa woo ñooy ñu ne dañ grève. Grève bi ba mu waree jeex yàgg na.
Kon liggéeykat yi la ñu sàkk moo di yokkuteem salaire googe daanaka mu maase ci fonction publique locale bi. Abdou Khadir Ndiaye, directeur général bu centre national bu fonction publique locale ak formation, ne ñaari catégorie liggéeykat en tout cas moo am te ñoo war a bénéficier wu ci fonction publique locale boobee. Leeral yi ay kàddoom la, ñu teewlu ko Younoussa Baldé moom mu sekkal waxtaan.
Directeur général soxol centre national ñeel fonction publique locale ak it formation di xam ne nii rek lépp lu nekk champ d'application mesure soxol revalorisation des salaires, loi numéro 2011 08 bu 30 mars 2011 moo ko encadré te dafa leer. Ba ñu sukkandiku ci Abdou Khadre Ndiaye, agent fonctionnaire yoo xam ne commission ad hoc intégration bu atum 2013 ak 2014 ñoo leen jëloon, ñoom bokk nañ ci, ñu ngi toll ci 1000 agent. Ci wet ba am na tamit ay agent yoo xam ne dañ leen engagé ci anam bu jaar yoon, bàyyee ko ci procédure fonction publique locale ba ñu sukkandiku ci décret 2012 280. Abdou Khadre Ndiaye di ñu xamal ni rek première phase soxol liggéey collecte de données yoo xam ne kilifa yi ñoo ko commandité woon def nañu ko. Mu ñuy xamal ni rek am na 4000 agent yoo xam ne dañu leen identifier ci façon bu leer, ñoom sax dañoo éligible ci fonction publique locale bi. Waaye it am na yeneen 8000 agent yoo xam ne ñu ngi xaarandi. Yemul foofu, am na 3000 agent yoo xam ne bokkuñu ci périmètre bi, maanaam ñoom de bokkuñu daanaka ci fonction publique locale bi. Waaye article 29 bu loi bu Sénégal dafa xam ne nii rek bépp yokkute salaire ci état central bi, waa collectivité territoriale yi tamit dañ ko war a yëg. Abdou Khadre Ndiaye nii prise en charge soxol principe de libre administration ba ñu sukkandiku ci article 30 dafa ni prise en charge boobu de budget collectivité territoriale bi moo ko war a jël en charge.
Mu ngoog Simon, est-ce que tam jotul nguur gi saafara lu une bonne fois pour toutes? Parce que bu ñu demee bu utum këyit di metti lool te école ubbi na ba noppi, dana doy waar.
Mi ngi bëgg a yàgg de, mi ngi bëgg a yàgg, parce que déjà grève bi ça fait weer ci ginnaaw lañ ko tàmbali. Liggéeykat yi ñoom altine dong lañ jëloon pour liggéey, talaata ba àjjuma dañuy grève, semaine ba ca topp ñu may lundi la ca des sa semaine ba ñu grève. Def nañu ñetti série de 96 heures, mujjee 120 heures yi nga xam ne ci lañ nekk ci jamono ji. Ça veut dire que démb, tey, suba, ginnaaw suba, ginnaawaati suba, muy vendredi, collectivité locale yi dañuy paralyser, dañuy taxaw. Parce que boo demee mairie, doo fa gis ku la mën a defaral këyit, doo fa gis ku lay mën a jox peut-être certificat wala xawma nan de résidence, doo mën a gis ku lay defal extrait de naissance, doo mën a gis amaana ku lay defal certificat de décès, yenn peut-être service certificat d'inhumé yi sax amaana peut-être jafe-jafe lay doon. Ak yeneen service yoo xam ne ca biir mairie ba dafa war a dox. Donc liggéeykat yi bu ñu demee ba tollu fii, ça veut dire que quelque part également dañ leen a seetaan. Ñan ñoo leen seetaan?
Amaana maire yi tamit ñoo leen déggul, amaana maire yi tamit ñoo amul solution ci li nga xam ne moom la nguur gi sàkku ci ñoom pour ñu yokkal seeni ay liggéeykat seeni payoor, wala boog xëy na état bi mooy toog di seetaan, bëgg situation bi am fu mu toll, ba peut-être ñu war a mën a jël yenn décision. Parce que li tax moo wax ko, maire bu demee wala boog liggéeykat yi bu ñu demee ba mairie ba mënatul dox, est-ce que état bi tam bëggu cee profité wut porox ndoll pour teg yenn collectivités locales yi sous délégation spéciale? Parce que mairie yu bëri justement mi ngi ci loxoy opposition bi. Te li nekk ci loxoy opposition bi xaw na sakkan. Est-ce que jëmuñu foofu ci contexte élection bi nga xam ne ci lañ jëm? Mais buñ fa yeggee également, peut-être askan wi la ñuy lor, parce que ci jamono ji ni nga xam ne wax nga ko ci biir xibaar yi, ñu ngi waaj a ubbi école. Nit ñi wala boog parents yi dañuy soxla ay këyitu juddu seeni ay doom pour inscrire ñenn ñi. Ñenn ñi peut-être nga war leen a mën a toxal école, peut-être wutal leen yeneen i këyit pour yóbbu leen ci yeneen i école. Ñenn ñi nga xam ne am nañu examen entrée en sixième, war a dem secondaire, soxlawaat yeneen këyit pour constituer dossier boo xam ne mooy demaat école pour ñoom ñu mën a continuer, wala boog ñi nga xam ne peut-être dañuy dem également ci université yi, loolu nekkaat yeneen këyit yoo xam ne il faut parents yi lijjanti ko. Te école li ci des bëreetul. Bëreetul, octobre jot, ñu ngi déjà ci deuxième semaine u septembre. Mu des lan 2 semaine gën kaa sore ñetteel bi école war a mën a ubbi. Donc bu solution amul ci diggante bi, dafay xaw a doy waar. Waxoon nañu ne ñoom gis nañu seeni ministre de tutelle Racine Talla. Mu des nag ñu amoon yaakaar ne li des dinañ ko toog ak premier ministre, mais premier ministre mi ngi nii commencé déjà campagne électorale, parce que moom la waa këram tànn ne yaay doon sunu mbër ci élection présidentielle bii di ñëw. Est-ce que kon finalement premier ministre dina tal gouvernement bi? Est-ce que kon premier ministre dina tal dossier yi ñu ko dénk? Est-ce que premier ministre dina tal liggéeyu gouvernement de combat bi ñu ne moom lañ ko fale woon? Parce que loolu tamit beneen affaire la. Actuellement nii tey jii, est-ce que dina mën a boole politique bi mu bëgg a def, nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar, boole ko justement ak liggéey bi ñuy xaar ci gouvernement bi? Te dossier yu bëri ñu ngi fii taxaw, urgence yaa ngi fi. Moom Amadou Ba mi fan la ciy taxawee? Bu naree dem politique, est-ce que quelque part du délaisser liggéeyu gouvernement bi? Bu sooboo trop ci liggéeyu gouvernement bi, est-ce que dina tal campagne électorale bi nga xam ne moom la waa këram yaakaar ci moom? Donc problème a ngi noonu. Bu ko talul nag, ma xam ne kon ñun dugg nañu guuta.
Doy na waar.
Te liggéeykat yi justement fii la ñu war a mën a commencer gën a dëgëral xeex bi. Amaana ñu ngi ci ba peut-être am solution, mais sinon ñun askan wi ñun ñoo ci loru, parce que bu gaa yi gënee dëgëral seeni grève, je pense que du sotti. Gouvernement am na ci jóg, Amadou Ba na leen tal lijjanti seeni problème, état bi taxaw ci ñoom lijjanti seeni problème balaa mairie yi di gën a taxaw.
Ñu waxtaanee kon jeunesse protestante évangélique bi nga xam ne fu mu nekk dañuy dox si wàllu jàppal ma jàpp. Fu mu nekk nii nag, benn message la ñuy jagleel ndaw ñi, xamal leen ne kon jël gaal yi mbëkki du solution. Mënees nañu toog fii ci réewum Sénégal, yëngu ci wàllum entrepreneuriat, daal di fii tekki. En tout cas ña nga woon sa Gandigal, département bu Mbour, ab conférence si boppam la ñu fa woote woon. Dañu koy faral di woote at mu jot. Ñu ànd seex Alioune Badara Sonko.
Mbëkk mi ñu nemmeeku fan yi mu takkarnaase lool ci Sénégal ak Afrique jaaxal na lool ndaw protestant évangélique yi.
Defe naa ne jeunes yi tey dañoo réer rek, dañoo réer, parce que tey ku ñëw nga ne da nga jël gaal gi ndaxte da nga désespéré. Defe naa ne li nga jël, li nga dajale ci xaalis pour jël gaal gi pour dem ci mbënn bi, defe naa loolu soo ko dajalee war nga cee mën a daaj taabal nga jaay, wala war nga cee mën a xool nan ngay jëndee ay jur nga dem ci dëkk bi soog nga sàmm. Ñun lu ñu war a def ñun en tant que parent, en tant que acteur de développement, mooy wan jeunes yi nan la ñu war a mën a def pour tey ñu mën a toog seen dëkk, mën a jëriñoo li nekk seen dëkk, ndaxte Sénégal tamit ak lu ñu ko mën a waxal tamit am na ressources yi nga xam ne jeune bu ci nekk war na cee mën a gis boppam.
Seen président jàpp ni loolu nag solution bi mooy ndaw ñi faw ñuy jéem a góorgóorlu di taaba taabal seen bopp, commencé di débrouiller.
Man de gëm naa ne Sénégal mën nga fi toog te tekki. Voilà, donc Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, suñu réew la, donc kenn waruñoo gën a bëgg suñu Sénégal. Donc ñun dañoo war a toog fii, donc loolu du solution. Voilà, fuite de responsabilité la.
En tout cas ñoom nag yile kàddu ñoo ngi ko yëkkatee ci diwaanu Gandigal fi nga xamante ne fa lañ doon amalee seen conférence annuelle JPED. Nag xemmemtee fa mooy gën a tàggat ndaw catholique yi ci citoyenneté, waaye tamit gën a mënal seen bopp.
Alors démb rek yéen a ngi woon si am ndaje Simon ak rajo communautaire yi. Mu mel ni kon xeexum mbëkk mi dafa war a nekk lépp, ñëpp ku nekk dugal ci loxoom.
Ku nekk dugal ci loxoom, parce que jeunes yi fi mu nekk nii li ci des mooy continuer di wax. Bu nit ñi tàyyi di wax ak ndaw ñi.
Parce que lii xew nii, ndaw ñi di jël ay gaal, di continuer di jël ay gaal malgré les discours, je pense que bu ñu noppee rek également ñun dinañ ci am responsabilité. Ku mën a wax na wax, parce que foofu lañ toll. Xam nañu ne gouvernement bi amul solution, xam nañu ne également famille amuñu solution, mais li ñu mën mooy continuer di wax ak ndaw ñi. Dem bitim réew jaare ko ci géej gi, tayle sa bakkan, ndax di nga yegg wala doo yegg, Yàlla rek a xam. Du loo xam ne mën na continuer. Il faut également que ndaw ñu mën a dégg loolu, parce que yenn yi tamit xeetu xaru la. Man noonu laa ko jàppee. Lu bëri nag xew na ci diggante bi, mais sensibilisation bi dafa war a continuer comme ni nga xam ne jeunesse protestante bi, parce que protestants yi également c'est des chrétiens. Ñoom également ñu ngi ciy def seeni wàll. Ay ndaw lañu, mais ñu ngi wax ak seeni ay moromu ndaw. Dem ba ci benn gox bu ñuy tuddee Gandigal pour mën a wax ak ñoom. Wax leen ne toog fi tekki fi lu mën a ne la. Ñaata ñoo tekki fii Mambay ci biir dëkk bi, nga xam ne mësuñu sax génn Sénégal, mësuñu traverser frontière bii nga xam ne mooy bu Mali, mësuñu sax amaana yegg Gambie, mais pourtant ñu ngi am seen teraanga fii. D'autant plus que ñu bëri ñiy dem, te gis nañ ko fi, ñëpp ñiy dem di dellusiwaat wala ñu leen di rapatrier, dañ leen naan passe bi 400 000 francs la. 400 000 francs yooyee mën nga cee jàppandi. Ñenn ñaa ngi dem beneen filière bu Nicaragua boobu, booy dem da ngay jënd billet avion. Billet boobu tey jii ñu ngi la ne minimum minimum di nga ci joxe 3 millions, ak peut-être la ngay joxe neexale ko ñi lay won yoon weeg yooyu boo yeggee. Mais xaalis boobu yëpp boo ko fi defee mën na laa jural dara. Xaalis buy liggéey dafay juraat xaalis. Donc nga continuer ci sax ci, defe naa lu baax la, mais également ànd ci ak diine, ànd ci ak ngëm, parce que am na quand même yoo xam ne ñun suñu diine mayuñu ko. En tout cas ñun li ñu gëm ñun ñëpp mayuñu ñuy mën a def yenn yi wala boog di mën a xalaat yenn yi. Nañu delloo siwaat xel yi, na imaam yi wax ak xale yi, na labbe yi wax ak xale yi, na pasteur yi wax ak xale yi, ku mën na wax ak xale yi. Te xale yi tamit war a mën a am nag nopp bu ñuy déggee askan wi.
Ñu wutali sa Tëngéej. Démb lañ fa doon fàttaliku ndem si Yàlla si maître Mbaye Jacques Diop, moom ak ña nga xam ne ñoom la daan àndal ci wàllu politique. En tout cas jot nañu leen a rendre hommage, mu di juróom-ñaareelu anniversaire ci génn ak àdduna. Mu nekkoon ci teewaayu ay mbokkam, yenn ci ay jegeñaaleem, ay camaradam te ñu bokkoon parti. Loolee nag waa réseau Sàmm Kóllëre ak maître Mbaye Jacques Diop ñoo ko organisé. Oumy Cissé Diakhaté, présidente bu réseau ba ci boppam, dénk na ci ay kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Tëngéej mel ni ku koy xaw a fàtte, dem ba xale yi juddu sax bërki dem xamuñu kan mooy président. Léegi réseau Sàmm Kóllëre ak Mbaye Jacques Diop boobu ñu ne nag léegi dañuy organiser loo xam ne lii dañ koy def chaque année ndax
Mu ngoog, ñuy jéggalu ci qualité boobu lépp élément. Dañuy desandi ba tey ci wàllu politique. Xam ngeen ne kon jamono yi ñu toll dañoo gis ne saa bu campagne daan am rek, ay meeting ak yenn visite de proximité la candidat yi daal di nag maanaam privilégié. Ñu gis ne kon Amadou Ba, ba ko Benno Bokk Yaakaar tànnee def ko candidat, am Aminata Touré daf ko woo ci ab débat public boo xam ne taskatu xibaar dañu koy teewee. En tout cas doxalin la gu nga xam ne nii dana ca baax lool na ngir askan wi xam ku si nekk fa nga mane ak sa xam-xam fu mu toll, waaye it la nga namm ci bopp nguuru ka Sénégal. Waaye nag dañoo gis ne loolee ci ay wax képp lay yem, ndax nag ñoom ñëpp la ñu gën a préféré moo di ay mobilisation ak ay meeting folklorique. Bu ñuy fàttaliku atum 2000, waaye politique yi ci boppam daanaka nag lancé woon nañu défi boobee, waaye mujjuta antu. Ndax ren ji dinañ gis ay candidats yu jàkkaarloo ci débat d'idées? Ñu ànd seex taxaw seetlu bu Nanko Bakayoko.
Dëggal débat bi, amal ko am déet, débat moom dafa war a am. Ak a neexoon ñu gis suñuy candidat yi samp seen dënn ci élection présidentielle yi janoo ci ay programme en direct. Ci atum 2000 ñu baree bare ñu ngi doon xaar face à face bi war naroon a dox ci diggante Abdou Diouf ak adversaire am ci second tour bi di maître Abdoulaye Wade. Abdou Diouf mujjee bañ débat télévisé bi. Maître Abdoulaye Wade ci ay feemu politique am demoon ba RTS ne Abdou Diouf lay xaar ngir ñu débat. Ci atum 2012 Abdoulaye Wade moomee war a jàkkaarloog Macky Sall, taxoon moom it ne débat télévisé la bëgg ci digganteem ak maître Abdoulaye Wade. RTS ak yenn organe privé yi noppi woon ngir organiser boobu lay débat. Aminata Touré nekkoon coordonnatrice bu pôle mobilisation ak parrainage bu Benno Bokk Yaakaar, sàkk woon na itam l'opposition bi ci débat public jëmale woon ci Ousmane Sonko mi nga xam ne da doon sàkku ci Macky Sall ak i ministre am ci ñu débat ak moom. Waaye Aminata Touré ne boobu lay débat mënuta am lu dul ne Ousmane Sonko dafay def déclaration publique ci ne teg na ci suuf lépp lu ñeel wàllum fitna, ñaawlu doxalinu waa MFDC ak yeneeni condition. Doyoon sëkk ci wax ne boobu lee débat bu dee moom la ñuy xaar yegseegul ci dimanche bi le. Aminata Touré bi la yoon di opposante samp ndëndam itam ci élection présidentielle yu 2024 yi, invité Amadou Ba ci débat public. Élection présidentielle yi ñu jëm doon tànneefu programme, ndax bi le sàkkuteef day doon itam weneen rendez-vous manqué ci feetu démocratie ak télévision. Li ci kanam raw li gët.
Mu ngoog, débat public en tout cas dinañ ko gis si à l'étranger, campagne bu fa amee lu ci mel ni France dañu koy def, mais fii Sénégal farataaluñu ko.
Farataaluñ ko, te pourtant lu war a mën a am la, lu war a mën a am la, parce que tey jii jamono toll na foofu. Élection présidentielle aux États-Unis, président yi falu ni yépp, en tout cas ñun ci jamono ji nga xam ne jamono ju gàtt la ju ñu fekkee, président yi fi nekk yépp jaar nañu ci ay débat public, débat télévisé. Te débat yooyu day am au moins deux fois ci période campagne électorale bi. Day am débat boo xam ne candidat yépp ñoom ñooy daje ci benn plateau, mu am kenn wala ñaari nit ñuy laaj ay question, ñoom ñuy tontu. Yenn saay nag mu dem ba dëgër. Te débat yooyee na nga ko wax na ko, débat yooyee boo ci génnee da ngay gis tendance yi commencé dessiner wu, parce que ñoom tamit yegg nañu foo xam ne dañuy mën a mesurer xalaatu askan wi ci ban candidat la ñuy gën a féetale seeni yéene wala ci ban candidat. Donc yooyee yëpp après tout de suite dañ lay naan dañ koy mën a évaluer, et surtout que candidat bu ne da lay permettre justement nga exprimer wu, wax sa programme, wax sa yéene, mën a défendre sa bopp par rapport ak beneen proposition boo xam ne sa moroom def na ko. Kan mooy gën a convaincre nit ñi, kan moo xalaatam gën a rafet, kan la ñu war a njortu ne kii nii buñ ko joxee domaine bii war na cee mën a ëppale. Loolu yëpp war na mën a am. Parce que boo xoolee muy États-Unis muy France, état-major yi dañuy mobiliser wu de sorte que même askan wi day participer ci débat yooyee. Da ciy participer parce que non seulement yaa ngi koy seetaan ci télé bi, mais tu peux réagir, interagir ak ñoom seeni état-major politique à travers les réseaux sociaux, ngeen di partageante ay xalaat, ay affaires yooyu. Donc yëf yi day gën a xumb, day dem mu nekkaat beneen niveau campagne électorale boo xam ne boo woote woon meeting di tëgg di fecc nga discours, après ku ne ñibbi. Moment bi nga xam ne sax ci ngay discours boo fekk ñu bëri wax nañu, yow leader principal bi, moment bi ngay discours daanaka ñu bëri ña ñëwoon seetaan si wala fekkee meeting bi ñibbi nañu, parce que loolu la ñuy xaar, loolu la ñu xam fii. Moment bi nga xam ne leader principal bi mi ngi toll ci war a yëkkati kàddoom, yenn saa yi balaa muy yëkkati kàddoom am na ñu ñibbi, parce que xëy na borom kaar yi ñi leen mobiliser woon yàqamte na ñoo yegg seeni kër. Wala boog peut-être ngay xalaat buuxante bi bu meeting bi jeexee nga teel a yoxoosu dem sa yoon. Donc finalement yow micro yi kese ngay waxal ak caméra yi, ñoom ñooy relier après li des ci discours bi. Mais débat télévisé tey jii war na mën a am biir Sénégal. Bi nga xam ne na nga ko fàttali na ko jamonoy Macky Sall ak Ablaye Wade, bi coowal débat jógee ne war na mën a am. Même la RTS s'était préparée en conséquence. Télévision privée yi également préparé wu pour au cas où bu naree am, ku ci nekk ban taxawaay nga ciy mën a am. Et là je pense que war nañoo mën a yegg foofu sous l'arbitrage peut-être de waa CNRA ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, wala boog ñi nga xam ne ñoo yor régulation campagne électorale wala les médias de manière générale. Parce que loolu tamit mën na am émission yu bëri day am sur la supervision d'un organe boo xam ne moom moo fi ne réguler kan mooy animé nangam nangam affaire bi nu muy demee. Mais Sénégal war na mën a toll foofu parce que y a des pays africains yoo xam ne toll nañ ci. Ghana gi je pense que def nañ ko. Xamatuma ak ban réew ci lu yàggul dara ñoom également def nañ ko. Xëy na situation bi dañuy bàyyi ba ñaari candidat des deuxième tour ñu war ko mën a def. Mais y a des pays yoo xam ne candidat yépp yi aligné, ku ci nekk da nga koy prévoir sa agenda, nga xam ne débat bii kat ci laa war a mën a wone sama bopp, ci laay gën a mën a profité, moo gën a efficace sax meeting politique yi nga xam ne ñu ngi koy def. Parce que c'est de grands moments de télévision yoo xam ne ku ci nekk yàkkamte nga taxaw sa kanamu télé di seetaan, kon da ngay toucher ay millions millions nit en même temps. Te bu boobaa également ça permet à l'opinion publique ñu def différence entre yow ak sa vis-à-vis, kan lañ ci gën a mën a wóolu, et c'est souvent très déterminant ci suite élection bi. Donc nañ ko essayer Sénégal, pourquoi pas Sen TV porté ko également. Bu fekkente ne mën na ne, war na mën a ne. Ñu programmer loolee au cas où débat ñu créer ko fii. Lu war a mën a nekk la parce que campagne électorale baa ngi ñëw.
Ubbi nañ leen suñuy buntu, tàllal leen suñuy projecteur, suñuy plateau libre na, boo leen bëggee ngeen ñëw débat mën nañ ko def.
Waaw, nañ ñëw.
Jaajëf Simon Faye, 8h37.
Ñu bàyyi la, rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw, xam naa ci kanam tuuti midi incha allah.
La grande édition.
Jërëjëf.
Présentateur bu mag bi si.
Ñu yendu jàmm.
Ci kàllaamay nasaraan. Ñu dem sa Maroc. Maroc nag daanaka ndimbal li mi ngay woy ba léegi ngir nag xool ndax ci grava ya fa des gannaaw ba suuf sa yëngoo am na ñu nga xam ne ñu ngay dund ba léegi. Bilan bi nag léegi daanaka mi ngi toll ci 2800 morts, 2500 ñu faatu, 2500 ñu nga xam ne ñoo ci loru. Fii ci doon Dakar nag doxante nañu ba ca rue Mohamed 5, am na ci ay Marocains yu nga xam ne ñu ngi fii mënuñoo liggéey ndax la nga xam ne moo xew seen dëkk. Am na ñoo xam ne sax tëj nañu seen i place dem Maroc ngir dimbali seen i mbokk. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo.
Rue Mohamed 5. Marocain yi ñu jot a fekk ci seen magasin yi ci jaaxle la ñu nekk.
Lu ci am ci Maroc, c'est triste. Marocain bu nekk ci Sénégal, communauté sénégalaise, bu ñu amee pouvoir, ah, bu ñu amee ku ñuy gérer léegi léegi léegi, ñu dem secourir sunu frère, être volontaire, on serait ravi.
Metti na, waaye dañu xam ne mbir yàlla la, yàlla rek mooy ne ñii ñi laan di jëlee. Donc lu mu xasee namm ci doomu aadama rek moom noonu lay demee.
Ñoom nag ñu ngi ñu xamal ñu ngi suivre bu baax a baax lu xew ca Maroc.
جات من عند الله مرحبا بها، ولا جات من عند العبد الله يخليها. Luy ñëw ci yàlla dañoo accepter, dañuy wax alhamdulilah, mais bu ñëwee ci nit on serait pas content, mais comme yàlla moo def lépp, alhamdulilah rabbil alamin.
Instant bi nii, mais vive le calvaire. Ah, ñoom ñu nga fa, ñun chaque instant ñu ngi woote di laajte, mais vive le calvaire. Vraiment c'est très dur, foo ko natt rek ci métti rek wees na ko.
Fale ca rue Mohamed 5, magasin yu bëri dañoo tëj. Suñu sukkandikoo ci ñi fa nekk, ñu bëri ci commerçant yi ñibbi nañu Maroc ngir apporter soutien ci famille sinistré yi.
Tidiane Diallo, tàggat yaram la ñu koy jeexalee laata ñu yegg ci revue de presse. Sax nag équipe nationale bu football Sénégal war a sekk jongante tey ji si ngoon ak Algérie. Jongante xaritoo la, waaye jongante boo xam ne du yomb nag bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé ma jàkkaarloo démb ak taskatu xibaar yi Sadio Abibouka.
Naam, Sénégal ak Algérie match amical la ñu woote, waaye nag ñaari équipe yi ku nekk am nga ci beneen bëgg-bëgg. Lii moo tax ma daal di nangu jouer ak contre Sénégal. Ñoom li ñuy xaar ci match bi, vengeance bi, opposition bu métti bi, ni climat bi tàngee. Loolu laa bëgg ci match bi, ndax dama bëgg sama joueur yi am ci jàngat bu baax a baax ndax kan bi ñu dëkkmal. Équipe bu Sénégal mi nga xamante ne moom moo nekk championne en titre bokkut ak ki amoon défaite ñaari yoon atum 2019 ci CAN bi contre Algérie. Boobaa léegi nag équipe bi màgg na lool, wone ko nag moo daal di jot bu ñu sukkandiku ci ki leen di tàggat.
Répondu présent à toutes les compétitions que tu sais sur le continent.
Équipe bu Sénégal màgg na bu baax a baax. Boo seetloo ci compétition internationale yi ñuy mënti dem, dañ fay wane suñu bopp. Lii nag dafay wane ne ñun am na niveau bu ñu toll. Naam, match Algérie bi dina metti, waaye ñun nag xaaruñ ci benn vengeance. Li jotoon na xew atum 2019 suñu ginnaaw la woon, te bu ñu pertee atum 2019 delluwaat nañ 2022 ba jël CAN bi. Te boo xoolee ñaari performance équipe yi boobaak léegi, boo seetloo équipe nationale bu Sénégal moo gën a taxaw Algérie, waaye nag loolee faaw ñu prouver ko tey jii ci terrain bi.
Maintenant, il faut le montrer sur le terrain demain.
Lu weesu Égypte, Sénégal di dalal beneen adversaire bu mag a mag mu di Algérie. Lii nag nar a neex lool public bi.
Je pense qu'aujourd'hui c'est un autre match qu'on va jouer contre l'Algérie.
Match bu mag moo ñuy xaar ci kanamu Algérie. Lii nag mbégte la lool bu ñuy tase équipe yu magee nii, ndax dafay tax public sénégalais bi daal di koy teewe, waaye itam match yu baax la ci continent africain. Ba ñaari conférence de presse yi jàllee, ñaari sélection yi nag ku ci nekk dafa enchaîné ab séance d'entraînement. Ci séance boobee 15 simili la ñuy tëjji la presse bi.
Jàll ci pàcc mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa bu ñii di gàmmu dee ñee ngay ras dem li am ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma déet, bu ñii di wax waxi candidature ak waxi élection présidentielle, ca beneen pàcc ci réewum Sénégal ña ngi fay faati bakken. Manifestation la askan wa amaloon ca Xosanto, ñaari doomu aadama ñu daal di leen fay faat ci anam woo xam ne métti na. Vox Populi ne ma ñaar ñoo faatu waaye 10 am nañ cay gaañu gaañu. Mbir maa nga amee nag ca Xosanto. Libération yéene kaay naan kon maa mën maa ëpp doole. Kenn ki mani la 58 la am ca ña faatu. Amoon na soxna juróom benn ci bant. Moom ci boppam rakku meer bu La keneen ki nag ab Burkinabé la bu am 27. Tribune yéen kaay ne ma dara, préfet ba moo génn benn arrêté ci askan wa nag nañuy liggéeyee ca miinu or yaak ñoom seen askan wa kontaan tàccu ko. Ñu xëy suba soppi arrêté wa ne nag ña nga xam ne amuñu ca ak lijaas ak njàng gu sori, seenug liggéey dafa war a am fa mu yem. Askan wi nga xam ne xamuñu lu dul or woowee, or wa feeñ ca seen dëkk, terewul ñeneen ñoo koy daal di jariñoo génn di naqarlu la nga xam ni mooy arrêté wa. Ñu dal seen kaw, songu leen, faat leen ci anam woo xam ne metti na lool. Budul woon ak ministre de l'Intérieur day lambay ñaaw, ndax saa si ma ni la dafa xoj préfet ba ne ko génneel weneen arrêté gaaw gaaw na gaaw, beneen arrêté na génn. Askan wa ci boppam waruñoo jeex. Point Actu naan man wutum woor wa day ma nga mel ni tulleeg maa la ca Kédougou, gannaaw bakkan yi nga xam ne rot na fa 37 ci ñoo xam ne dañ doon manifester teg nañ leen loxo. Ministre de l'Intérieur war a jiite tey ab CRD Ci naan man wutum war ca feggoo woor wa day ma nga mel ni tulleeg maale ca Kédougou, gannaaw bakkan yi nga xam ne rot na fa 37 ci ñoo xam ne dañ doon manifester teg nañ leen loxo. Ministre de l'Intérieur war a jiite tey ab CRD foofee, war ca feggoo ak ministre bi ñu dénk wàllu mine ak géologie. Amnesty International ak Afrikajom Center di naqarlu faatu bakkan nga xam ne am na ci seenu gox googee, waaye tam di sàkku enquête boo xam ne dina leeral lii, ndax Birahim Seck bu Forum Civil artu woon na, nee woon na lay raam ca Kédougou googee ma nga jëm ca ñag wa de, te buñ ko seetaanee ba mu yegg fa maar day taali. 24 heures yéene kaay naan maan ay faatu yu ëpp waay ca seenu gox, or feeñ fa, askanuk Saraya di dund maar day taali, xoqtal nañ leen, bundu xatal nañ leen, sës nañ leen ba ci miiru wis bi. Fi mu ne nag faat seenu bakkan moom moo ci des. Tribune yéene kaay naan maan moo taxit waxtu wi nga xam ne fal nañ ci Amadou Ba baaxut ci moom, ndax Sénégal fi mu ne comme yaramu màggat, foo lamb foo lamb ci réew mi mi ngi miti. Yéene kaay bi dee média bi naan kon Amadou damay wax ak yow rek, jamono ji la président Macky Sall tànnee naan laan boo moytul yaay jiite réew mi, ma ne la baaxul. Xam nga Sénégal tollu nañ foo xam ne L'Enquête quotidien naan koon maa lay feelu, nguur gi ci boppam mi ngi ci mbedd mi, ku ne mën ngaa génn for, ndax ba nii kenn xamul élection présidentielle day am am du am, ndax kenn xamul ba tey kan mooy candidat ci opposition ak ci nguur, ndax bu dee biir nguur moom tasaaroo na tasar, ña ngay tamanteeg di xeexoo ci seen biir. Source a naan man Birima Mangara candidat la. L'évidence yéene kaay naan man am ñeneen ñoo xam ne nag fas nañ yéene janoog Amadou Ba, Arona Diawara Ngemba, Abdoulaye Daouda Diallo, ay milliardaires yoo xam ne ñoo jàppale woon Macky ba mu jot ci nguur gi, tey jii ñooy def ay lobby laa la wax pour Amadou Ba ñàkk. Tribune yéene kaay naan kon Mame Boye Diao tey lay wax, te la leer ba leer mooy Mame Boye ci boppam day gàddu ay dëbësam daw fàq kay ca Benno Bokk Yaakaar lay def sampum ndëndëm moom Mame Boye Diao. Le mandat naan kon Sall nga yor yatam rek, Sall moom boo noppee doon xale bu yaru mën na laa jox carotte nga yey ba say ŋaam di wadd, waaye da nga suur, waaye boo ko jaayee fippu dootoo ko defati. Yéene kaay bi naan maan moom président Macky Sall man ni la képp ku xëpp suuf cere ci si boo moytul doo reer. Walf Quotidien naan maan déet du suuf de, ay xeer ci boppam la gaay yi Benno Bokk Yaakaar yi dugal ci biir dallu Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan kon Faly Seck bokku ci. Tribune yéene kaay naan ko déet, Amadou Ba kay fi mu ne askanu Sénégal lay daal di janool, ndax nag ñi ngi ko nar a sédd Sénégal goo xam ne dund gi metti na, ndaw yaa ngi dund jaxat na ma daanaka ci réew mi, dem ca gaal ya faatu ca moo leen gënal toog ci réew mi. Waxtu woowu nag biir APR ma nga mel ni sabar gu tas, sabaru ñooñu noonu lay daal di nirool fi mu ne APR mbir yaa nga tasaaroo. Mamadou Lamine Diallo ne ma ne la lii ñu bëgg def xel moo ko nanguwul, mënuñoo tànn ci réew mi koo xam ne moo nuy jiite, ab bourgeois la, dëkk ci kër goo xam ne ascenseur la am. Waxtu woowu sénégalais yaa ngi faatu ci xiif ak mar. Al Assane Sall naan kon yow Amadou, raay ak soldaar gi ñu la daal di tappal, soo ko jéggee ma xam ne daal am nga gàllaaj. Amadou Ba Al Assane Sall naan kon ay ndëgg sërëx a ngi nii taxaw sa wet, ndax nag yow Amadou, Sénégal ci boppam ñoo goqi président Macky Sall, Sénégal ñoo bëggatul président Macky Sall, te fi mu ne nag yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé moo la ngemb, te sénégalais yi nag tudd président Macky Sall ku leen faat lan yemale, te fi mu ne nag ruquk Sall gee mënoo ko génn de, ndax moo la defar ba nga baax teg la ci kanamu askan wi ne leen falal leen ma ko. Te nag loo ci manti dégg diggante sénégalais yi ak président Macky Sall moom moo neexatul. Soo fàqee sax yoonu bopp ëllëg mën nañ jàpp ne da nga war président Macky Sall, te boo nee continuité nga fi indi dootoo ko defati, ndax sénégalais yi ci boppam ñoo lay dëddu wan la gannaaw, ndax fi mu ne changement la ñu bëgg, changement boo xam ne yow Amadou mënoo ko, ndax nag la Sall defoon rek ngay wéyal. Plan Sénégal émergent ngay wéyal ba fii ak 2035, plan Sénégal émergent boo xam ne lu mu digoon sénégalais yi wàcc na ko, ñett ci ay axe la daal di taxawee woon, moom moo di joyanti koomu réewum Sénégal, ñu dig ñu ay xëy ak i secteur d'activité yoo xam ne dina am ci réew mi. Al Assane Sall naan leen furaas, Sénégal kay fi mu ne dafa tum ranke ak bor yoo xam ne tongal na ko, ngeen ni woon askan wi daañu gis seen bopp furaas. Tey la ñu ndooloon gën a ndóol, tey la ñu amoon di gën di am ci kaw poosu baadoo la. Lan naan ñaqum baadoo la mooy Terey buur moo am ci réewum Sénégal. Xëyu ndaw yi ngeen tegal nu ko ngir faxas sunuy gët dara. Tey jii xale yi ñu ngi fees dell ci ban jaaxle yi, xamatuñu fu nu jëm. Ngeen nu ñu woon di ngeen andi kaaraange ci réew mi. Ana kaaraange Sénégal goo xam ne fitna, ku wax lu safaanoo ak li buur bëgg yaa nga kaso, ñuy faati bakkan. Ñàkku kaaraange tey la gën a doon dëgg ci réew mi. Al Assane naan kon Amadou, tegal suñu loxo dara balaa muy naaj, ndax fi mu ne nag wóyal jëfi président Macky Sall day boo ko wootee ci réew mi, Amadou, kenn moo la dul gestu te sañoo ko bañ a wéyal, ndax Sall moo la defar. Réew mi ko dajee naan leen attention de, yéen opposition bi tasaaroo ngeen ci anam woo xam ne lii day mooy tax sax nag faf Amadou Ba am ndam. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan maan cité Chérif Abdoulaye Thiaw ca Malika, lu toll ci 3500 ñoo xam ne dañ fa jëndoon suuf mu ami jafe-jafe. Léegi jafe-jafe yi jeex ndax jébbal nañ leen seeni suuf. Saa si tembe nag mën nañ tàmbalee tabax. L'exclusive yéen kaay naan maan Baye Amadou Camara ma ñu dippee Messi social may waajalit gàmmu Jaxaay tey di taxaw waa Jaxaay. Yéen kaay bi naan maan lenn moo ko tax a jóg: fu waay féete ci wàllu politique waaye tam ci wàllu tarixa, ñu booloo doon benn ngir mën a suqali Jaxaay googee. Nitug Yàlla gu taxawal ay daara ca Jaxaay, taxawal fa ay juma, waaye tam Baye Amadou Camara jàngal ndaw yi alxuraan ba duñu réer. Libération yéen kaay naan li nar a réeral Sénégalais yi moom moo di woppu cancer goo xam ne mi ngi ni xuus ci réew mi. Docteur Bernard Gningue, directeur de la santé publique, ne lu toll ci 10,002 ci doomu Sénégal at wu Yàlla sàkk daañu am wopp ji di cancer. Vox Populi naan alerte rouge am na de, ndax léegi ñi amagul 50 at ñoo am wopp yooyu nga xam ne wàlle wuñu. Professeur Amadou Gallo Diop ne soo demee neurologie, nga dem cancérologie, nga dem cardiologie, nga dem diabétologie, nga dem psychiatre, foofee mani la ña fa entré boo leen xaajee la ëpp ca xaaj wa ay xale la ñu amaguñu 50 at. Fii ci Sénégal ñiy def dialyse ak chimiothérapie, waaye itam ñi nga xam ni ñoo am AVC amaguñu 50 at. Ci 2022 bii 45 jàpp 46 ci koo gis mu faatu ci réewum Sénégal, mani la wopp yooyee dul wàlle, lu ci mel ni cancer, diabète ak ñamu langool ñoo leen faat. Directeur de la santé naan woppay noonu te woppu diabète, woppu cancer, AVC ak la mu langool mi ngi faat te Sénégal nemmeeku na ni ndaw yi lay gën a faat fi mu ne. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Kay xëy.